Ñun ci xam-xam ba mu jeex, lam ñu wax yëpp dégg nañ ko. Mu dinaa wax ak yéen ci ak taalibe. Sang Xuma wax naa ñun ci ak taalibe ba mu jeex, ñun dégg nañ ko. Mu ne bis dana ñëw na ma wax ak yéen ci tàggatoo. Ba mu ñu tàggoo rek la dem yoonam.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi ziar àdduna di ko jaare ci suñu xalifa bu tedd bi, Seydina Alioune Cissé, xalifatul Cheikh Moussa Cissé borom daaru, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal yàgg ak wér ak mbooloo njabootu Cheikh Moussa ak yëpp. Noonu kazalika di ñaanal suñu xalifa, suñu mag, suñu kilifa moom Cheikh Moussa Xuma, di ko ñaanal yàgg ak wér lool ak mbooloom njabootu sëriñ bi ak mbooloom taalibe sëriñ Xuma ak mbooloom taalibe Cheikh Moussa rek. Ñu ngi leen ñaanal tawfiq ak taysiir.
Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen bu baax, di rafetlu seen teewaay bu baax, di ñaan suñ borom yokku liggéey bi bu baax a baax, ba lépp lu ngeen naa la liggéeyal Cheikh Moussa rek suñu borom kàttan na leen ba ngeen mën koo matal.
Maa ngi leen di nuyu te di leen sargal te di leen dalal te di leen dëkkoo ngir jëmmi Cheikh Moussa Cissé.
Waaw, bu si njëkk bis bi lu tax ñu taxawal ko mooy wéyee ndigalu Sëriñ Xuma rek. Waaw, dañ ko taxawal ngir wéyal liggéeyam Sëriñ Xuma, ndax liggéeyam la te moo war a bis bi. Tey du bisam sax, ndax bis bi yàgg nañ ko woote te moom wooteegul, mu ngi daaru di laxasaayu di liggéey. Mu nekkoon ci kër, jamono am nu mu demee, ñu jëlee ko foofu yóbboo ko bërëb, jamono jàppal leen ñëw teg ko, mu liggéeyal Cheikh Moussa ba ñëw ne jëfi Cheikh Moussa warul féetee suuf, liggéeyal Cheikh Moussa warul dem si suuf, mu yëkkati bis bi woote ko fii ci këram, fii ci kër gii di dimb gi fii. Waaw, loolu moo waral mu woote bis bi. Bu mu ko wootee nag tamit daf ne woote wu ma lekk, woote wu ma naan, kuy ñëw boo yor sa biscuit indiwaale, soo amee sa mburu indiwaaleel, sant Cheikh Moussa laa woote, liggéeyal Yàlla laa woote. Waaw, loolu moo waral ñu continuer di ko def ñu ni tamit boobu léegi sax ci ndigalam googu noonu fas yéene dee ci rek nag. Waaw, loolu moo waral bis bi. Waaw, taxawaay bi fi amoon fii ci dimb gi taxawaay bu am solo la, ndaxte dafa bàyyi ko woon ci dëkk bu lëndëm, dëkk bu tumuraanke woon Yàlla, boo xamante ni dara Yàlla amu fi woon ni ñu ko mën a waxee, ndax li fi nekkoon moo li nekk ci dëkk yi yëpp, mooy charia ak bëgg Sëriñ Touba ak bëgg Alaaji Malick ak bëgg Sëñ Aliou Ndiaye ak yooyu ñoo fi amoon. Mu bàyyi ko ci dëkk bu nga xamante ni Yàlla nekk fi woon, dara nekk fi woon, mu dem daaru jaayante ko andi ko fii ci dimb gi. Taxawaay bu mu amoon nag mooy bu mu ñëwee ñu réeroon noonu ñoom la jëloon, doo leen gindi ci Yàlla, doo leen xamale Yàlla, doo leen woote jëmale ci Yàlla. Mu nekkoon tamit woote bu métti boo xamante ni amaana fekkeewuñu wooteem wala boo tut tànk lañu, waaye lu métti la fi daj, lu métti daj na ko fi, jaar na fi fu métti, def nañ ko lu ci nekk, waaye dafa xamoon ne maanaam liggéeyal Yàlla moo mel noonu. Saa sooy liggéeyal Yàlla si coono ak fitna ak si bunda xatal ak yooyu ngay nekk, waaye taxawaayam bi si ëpp solo rek mooy gindi jaam ci Yàlla, mooy dimbale jaamu Yàlla yi, mooy xamal ñi Yàlla, xamal leen ki mu doon ñu jaamu ko. Sang Xuma moo tax fii ci dimb gi tey ñiy jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale. Moo tax ba nit man fi jaamu Yàlla fii ci dimb gi te bokkaale woo ko, ndax moo ñu xamal Yàlla, xamal ñu lan moo dul Yàlla, yéen a ngi ci bokkaale gi ci lépp. Kon taxawaay boobu noonu moom lañ ko mën a seddal fii ci dimb gi. Taxawaayam du lenn lu dimbale jaamu Yàlla yi, ëmbal leen yërmande, waaye xamal leen Yàlla ñu koy jaamu. Waaw, loolu rek moo doon taxawaayam fii ci dimb gi.
Bisu sant Yàlla ci suñ digg ak sëriñ bi, ndaxte bis bi kat sang bi moo ko jagleeloon sant Cheikh Moussa, ngir lu ko Cheikh Moussa defal te amul fayam, mu jël bis bi def ko sant Cheikh Moussa. Di si sant Cheikh Moussa ci lu mu ko defal, ndaxte yaakaar naa ku xam Baye Serigne Xuma ku ne xam nga ko kër Cheikh Moussa, si jëfam ci kër Cheikh Moussa. Bépp jëf buy may nit ngërëm rek moom jëf na ko kër Cheikh Moussa, ba Cheikh Moussa yeewi ko mu dal di del si fii. Bu mu delsee fii mu xam ne Cheikh Moussa defal na ko loo xamante ni amewut ko kër ndeyam, amewut ko kër baayam, mu ne kon faw mu dajee pour sant Cheikh Moussa. Mu ànd ceeg dongo yi nag, dongo yi ànd ceeg moom ñu di ko def ba si lim buñ takk suñ juumul ren ñu ngi ko tënk ci 28e édition. Kon su boobaa ñu xam ne lii yàgg nañ koo sos, ndaxte si sosuwaay bi su ma yeboo ne la liñ fi njëkk a njëkk a njëkk togg ci ay xéwal jël na woon yoo xam ne dugub lañ jël dem natt dugub ji dem jaay ko togg ceebu jën ci année bi nga xamante ni mooy année bu njëkk bu njëkk a def fii nii.
Ñuy dem noonu ba di ci def ay ganaar, dem ba di ci def ay gàtt. Kon sant googu mu tàmbali woon bi xeebu woon na, waaye fu ñu toll nii alhamdulillah. Te jógee na fi lu yàgg, ñu continuer di def gàtt yooyu di ko def si bis bi. Kon su boobaa.
Cheikh Moussa Cissé moo taxaw fa daaru, mu daan xoote ak murit. Man booba maa ngi dëgg tout tànk, muy jàng xasida te jàng xasida te def hadiyaay sëñ Bamba, di jàng xasida hadiyaay sëñ Bamba ba jëmmi jamaano. Mu ne képp ku ma toppoon saayir si de, fi mu ne nii soo xeboo nga dëpp. Man Yàlla xam la, xam Yàlla, xam la Yàlla, jaamu Yàlla laa da xoote. Ku ñëw ma xamal la Yàlla gita ngaas ba ci sama bëti bopp. Man maay xam la Yàlla, ngeen jaamu Yàlla. Bu saa taxawee, bu ëllëgee bu ñuy fayeeku, du ngeen ko fekkee, man duma ko fekkee. Ma wax lii moom ay taalibeem nee na du leen yoreel bot, daf lay naa xamal Yàlla, xamal leen ni ñuy jaamoo Yàlla. Sangu xuma bawoo fii booba xaw ma ci français de, xaw ma ci français dara, waaye booba li muy peese ci kilo kéemaanu sa borom la. Mu dégg ko fii ci benn mbokku taalibe bi ñuy wax Yusufa Maroon, mu wax ko gëmut ko, mu dellu ko wax gëmut ko. Mu ji si nag sa borom tàggatal ko Cheikh Moussa, mu jóg. Sanga xuma mii wàccee na Cheikh Moussa ci ab oto, sëfoor la woon, wàccee na Cheikh Moussa ci ab otoom, ndax dafa dem doon ko dawalal. Cheikh Moussa ne ko xàggali ma, mu ne ko dama la xàggali fii laa lay wacc. Ñu xëccante booba tar bi yoogut, ñu xëccante. Yàlla def nag ñu jaayante, sa borom tàggatal ko Cheikh Moussa, ma nangul ko. Mu dem nag ne xam-xam bi lay seeti. Mu dem fekk na fa ay taalib, magi taalibeem, fekk na fa ay magi taalibeem. Mu dem laxasaayu, takk ndigam, takk ndigam, tërbiyo. Ndigal lu leen Cheikh Moussa jox, moom mooy gaynde ga, moo caa man. Ndigal lu Cheikh Moussa Cissé joxe moo caay man. Mu nekk ci lool, nekk ci lool, nekk ci lool, ba xam na ab teen boo xam ne nii dafa taxoon doj ba taxoon a bënn. Gaa yëpp aliyeer, moom moo dugg ca biir teen ba, bënn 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 teen ba, ndox ma xelli, te ñëpp dañ ragaloon aliyeer. Sang xumaa ko def. Suñ leen yóbbante àll bi ñuy liggéey, mu ne wàkk guttam ndox bi bot ku mar mu naan dal la te leen dox leen, dox leen, waar wi dox la baaxoo, njàmme dox la baaxoo, dox leen, njàmme dox la baaxoo. Lii la doon wax.
Waaw, loolu moom ala kulli haalin ndax amoon na fa taxawaay bu mucc ayib, ndaxte comme ni Cheikh Ibra Fall ñëwee woon kër Serigne Touba, noonu la Sanga Xuma ñu demoon kër Cheikh Moussa. Cheikh Ibra Fall bi dem kër Serigne Touba njëkk fa jébbalu, fekk na fa ay taalibe ñiy liggéeyal Serigne Touba, di ko defal lépp te xamuñu Serigne Touba. Sanga Xuma tamit bu muy dem daaru fekk na fa ay taalibe, fekk na fa ay nit ñuy liggéeyal Cheikh Moussa, di ko xëyal, di ko gontal, waaye xamuñu nan lañ ko war a toppee. Waaw, ndax dañ doon bokk ak Cheikh Moussa di jëf, di jëf, di wax, di si larak lu nekk. Waaye bu mu ñëwee, taxawaay bu fa andi mooy taxawaayu taalibe. Waaw, taxawaayu taalibe moom la Sanga Xuma ŋàbbee fii yóbbu ko daaru, andi fa ak taalibe, xamal nan lañuy war a toppee Cheikh Moussa, xamal waa taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekkoon nan lañu war a jëriñooyee Cheikh Moussa. Nekkoon jëwriñu kër Cheikh Moussa, njëkkoon fa nekk première Baye Fall bi nga xam ne moo takk laxasaay. Waaw, moo njëkk a takk laxasaay, jël léppam jébal ko Cheikh Moussa. Amatul xëy, amatul ngont, amatul lenn, Cheikh Moussa rek la joxoon jël. Waaw, ndaxte def na ko ba def na ko Cheikh Moussa taxaw ne bu ma amoon ñett ñu mel ne sëriñ ma dékku àdduna, su ma amoon ñett ñu mel ne sëriñ ma dékku àdduna. Loolu lan moo ko may mooy fit ba ngor gi ak jàmbaar gi ak gëm Cheikh Moussa doyloo ko. Waaw, lu Cheikh Moussa wax rek moom nee na loolu alxuraan la te da ko war a jëfee. Mu jëloon léppam jox ko Cheikh Moussa, dund ak moom ci wàllu taalibe ba Cheikh Moussa su ma am ñett ñu mel ni moom ma të àdduna. Nee na Cheikh Moussa tamit nee na ko su bu ma àndee ak sëriñ laa tënjël, te bu ba ànd na ay ponkal, am na ay borom wërsëg yu fa nekk, waaye Cheikh Moussa moo ko ngang wax ko de keroog laa tënjël. Mu delloo wax ci taalibe ne kii bu leen ko topp ndax gaynde la. Loolu lépp ci pas-pas ba, ci yitte ji ak gëm Cheikh Moussa, xam li muy def, xam wàllu taalibe. Te suñu demee bay ndamoo ak taalibe kër Cheikh Moussa, Sanga Xuma ko fa yóbbu, ndax amu fa woon, dafa tumaranke woon, dafa tumaranke woon. Te suñu demee bay ndamoo Baye Fall kër Cheikh Moussa, c'est grâce à lui. Waaw, bu doon ak moom njaam bi réer jaam ñi ñibbi, comme ni ñu ko waxee ne bu doon Cheikh Fall Bamba réer jaam ñi ñibbi, waaye daaru bu doon Sanga Xuma ku doon njaam bi réer jaam ñi ñibbi, ndax lam fa yóbbu fekk ko daaru mi ak taalibe.
Fekk ko daaru mi ak taalibe sang xuma ko fa yóbbu. Sang xuma moo tax njaam bi xam njëriñal taalibe. Waaw, moo jëloon addunaam, jël léppam jébal ko Cheikh Moussa, dund si wàllu taalibe rek nag, te joxoon Cheikh Moussa cër, jox njabootu Cheikh Moussa ak cër. Képp ku mos a jàkkaarloo nga bàyyi ko Cheikh Moussa rek, jox na la cër, jox na la war ma. Jël léppam mi Cheikh Moussa, war maal leen njaboot gi ak ñëpp nag. Kon taxawaay boobu dafa amoon, doon jëruñu daaray Cheikh Moussa, liggéeyal Cheikh Moussa ba pare wëññeekuwaat jëlaat léppam joxaat Cheikh Moussa. Ndax dañu doon wax ne toppe am na fu mu yem, waaye ak taalibe lañ ciy dee. Kon moom dafa sax ci ak taalibe ba dee ci zaahir, te gëm na ne du yee mukk nag. Kon loolu la fi indi. Te bër na lu ñuy dawali ci mbooloo ma ak ci xadar xadar ba, moom dafa wax di loolu. Moom dafa ne su ma amee benn taalibe bu baax moo gënal junne yi bon. Kon moom mbooloo loolu taxawoon, li ko tax a jóg mooy deferu, deferu, defar jàmm ñi. Loolu moo tax a jóg Sang Xuma, ci loolu la nekkoon.
Daf ñu musa toog mu ne dëkk bii de bayuñ ma, dañ maa xamul. Lu tax xamuñu ma mooy ne dafa am lu ma yéenee ci dëkk bi. Lu ma yéenee ci dëkk bi mooy fexe génne yëpp ci mbindee fi suñu borom, yóbbu leen ci jaami Yàlla. Ndaxte xam na ne amul kenn kuy jëriñu ci Yàlla te nekkul jaamab Yàlla. Kon loolu moo tax mu woote dëkk bi yëpp pour bëgg leen jëriñu seen diggante ak seen borom. Ndaxte xam na ne bu mu fee jógee bàyyi na fi réer goo xamante ni képp koo xam ne faatu nga ci ku ne aka saa texe du la ñeyal. Mu bëgg nag ñëpp texe, mu ñëw. Daan na toog mu ne nan lay def, nan lay def ba nit ñi xam kan mooy Cheikh Moussa. Ndaxte xam na ne ku xam Cheikh Moussa rek kooku dana texe. Ndaxte lu tax képp ku xam Cheikh Moussa da nga xam lu tax Cheikh Moussa woote, te képp ku xam lu tax Cheikh Moussa woote rek kooku texe ñeexal na la. Moo tax jamono ju nekk daf doon toog di ñeewantal ci dëkk bi nan lay def ba xam-xam bi daj kapp dëkk bi. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, loolu moo nekkoon yitteem. Rawatina su duggee ci biir dëkk bi, dina doon dem ci kër yoo xamante ni dalay leer leer yaare ne kër yi du kër taaliba, waaye këru lan la, kër ñoo xamante ni la ak saa jotee wuñ dara ci xam-xam bi, te mu bëgg ñu jot ci xam-xam bi. Façon waxtaan bu ne dina ko waxtaan ak ñoom pour bëgg ñu jëriñoo seen bopp, pour bëgg rek moom mu jëriñoo seen bopp, rawatina nag ndaw ñi. Jamono ju nekk ndaw ñi rek la doon jooy ngir que xam-xam bi nga xamante ni tey su ko képp ku ko jot ku ne texe ñeyal na la. Lu mu def ci dëkk bi nag, loolu amul kenn koo xamante ni muy xaam ak xaarif a ci yem. Tey su demee ba nga xamante ni dëkk bii muy xaam muy xaarif, képp ku ci am xew ku ne doo jël musique ñëw di ko indi ci dëkk bi, loolu moom Sang Xuma wàññi na fi lu bëree bëri moo ko fiy jëlee. Ndaxte booba ndaw ñi ñu mel ni man ak ñeneen, képp ku ci am xew lenn rek ngay xalaat mooy musique. Mu ñëw nañu baat bii di baatu laa ilaha illallah mën na dëj, mën na ngénte, mën na céet. Ñu xam ko, yëg ko, téye ko ba pare ànd ceeg moom. Suñ amee céet moom lañ cee def, suñ amee ngénte moom lañ cee def, suñ amee dëj moom lañ ko def. Ñu xam ne mat na lépp ba pare ñu matal ci lépp tim. Kon loolu tawfeexu suñ borom la ci li nga xamante ni tey amoon na ñeewental bopp dëkk bi yëpp am ko.
Mos da arrière, mos da deltu gannaaw, kenn mosu koo xupp, kenn mosu ko yox yoxal. Man dëggu laa xam ci moom ak gëm ak jàmbaar. Lu mu songoon, lu mos a song daan na ko, moom Sang Xuma. Lu mos a song rek daan na ko. Ndax nee na dinaa wax ak yéen ci xam-xam. Wax naa ñun ci xam-xam ba mu jeex. Lam ñu wax yëpp dégg nañ ko. Mu dinaa wax ak yéen ci ak taalibe. Sang Xuma wax naa ñun ci ak taalibe ba mu jeex, ñun dégg nañ ko. Mu ne bis dana ñëw na ma wax ak yéen ci tàggatoo. Bam ñu tàggoo rek la dem yoonam. Bam ñu tàggoo la dem yoonam. Métti lool. Waaye nag sa borom moo def la ko neex. Moom ay jaamam. Kum fi teg nga ne fi, kum fi jëlee da nga dem. Moom moom ñëpp, kenn desu fi, ñëpp ay dem. Waa xanaa dañu bëggoon ñu bëgg ko rek. Loolu taxoon ronxa ñi bëri. Waaye ñun xam ne ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Kenn desu fi, ñun ñëpp ñooy dem. Waaye nag yar nañu ci ak taalibe, yar nañu ci ak bëggante, yar nañu ci ak soppante. Waaye xam na lu it lu jafe. Ndax dikk ci sa juddu xoote fi ñu nangul la. Sang Xuma ay taalibe, ku ko waxut baay, nga naan ko yaay, mbaa nga ne ko nijaay, mbaa nga ne suma mag la, mbaa sama càmmeñ, mbaa sama xarit. Loolu la am ci dëkk bi. Doomi dëkk bi la. Moo dëkk ci dëkk bi, xoote ci dëkk bi, ñu nangul ko, lu jafee ngi noonu. Waaw, waaye nag tàng na lool. Lu xel dajin nag dañ nañ ko, lu xel daj rek dañ nañ ko ci dimb gi. Man fi la ma fekk. Lu xel daj, daj nañ ko fii ci dimb gi. Saaga nañ ñu, ŋàññi nañ ñu, xas nañ ñu, lu ne wax nañ ñu ko. Waaye moom lim daan wax daal, mbooloo su tuuti te jub de moom a gënal mbooloo mu bari te jubut. Taamu xoon na ko. Danaa ne xaste Baay Faal dey, doo julli doo xoor doy na ci. Waaye buñ la gisee beneen xaste, kon loolu ñu bokk ko sant Yàlla ndax daf ñu teg ci yoon. Mën nañuy dem def yeneen i affaire yoo xam ne yu doy waar la.
Waaw, soxna yaa ngi koy def te gënuñ leen, waaye moom Yàlla tàggat nañu ci leeru Cheikh Moussa ba yooyu moom ñu ngi koy xaw a moytu.
Loolu moom benn taalibe sax waru xaar ñu di soññi, dafa doon lu ware, dafa doon lu ware. Waaye ma la ma leen di waxaat rek mooy ñi bàyyiwaat seen xel te tegaat seen i bët ci jëfu Sang Xuma rek, ñu xoolaat leçon bi leen Sang Xuma doon jàngal, ñu tëri ko, ñu xoolaat loolu tëri ko, roy ci Sang Xuma ci biiram ci bitam. Bu ñu royee ci biiram roy ci bitam, dinañ yóbbu liggéey bi boo xamante ni fa la ko Sang Xuma soxla woon. Ndax yitteem lenn dong la woon, mooy nan lay def ba àdduna yëpp xam liggéey Cheikh Moussa. Ñun lu ñuy ñaaxee taalibe yi mooy àdduna bi yëpp xam la mooy liggéeyu sëriñ bi. Ñun loolu leen di ñaaxee. Waaw, loolu kese sax ci taalibe gum fi bàyyi, sax ci xam-xam bi mu ñu bàyyee, ñu gën fexe mu ñu gën a leer, waaye ñu gën a bëggante, gën a soppante, gën a respecté wante, gën a jàppoo waat. Waaw, gën a jàppoo waat, gën a jàppoo, gën a teewante waat. Waaw, ñun loolu lañ soññi. Soññi moom ñun kër Sang Xuma am na lu ñu soññee suñu bopp, mooy teg suñu bët ci liggéey Sang Xuma, liggéey bu mel noonu, donte duñ ko man faat, jomb nañ man mënuñ ko def.
Waaw, alhamdulilah, foofu dina jafee tontu tuuti, waaye dina neex a tontu tuuti. Lu tax muy jafee tontu mooy ne pas-pasam ci kër Cheikh Moussa ñun lottu nañ ci xam lépp. Baye Serigne Xuma, pas-pasam ci kër Cheikh Moussa ñun lottu nañ ci xam lépp, waaye luñ ci xam mooy ne njobootu Cheikh Moussa ñu ni ñu ngi war a jógee daaru ñëw fii, Sang Xuma du sol dàll, du sol mbaxana, yitteem ak pas-pasam lépp ren rek kese lay doon, mooy waa daaru. Amul lenn loo koy wax bam jàpp ko, ba nga ñëw wax ne ko waxoon naa la nangam bam jàpp ko, moom daf naan fekk sang yi ñëwul rek moom nekkagut ci dara. Ngir lan? Fu mu leen tegoon moo tax. Ndaxte lu tax seen baay ba di Cheikh Moussa daf ko defal loo xam ne wër na fu ne ci àdduna, gisul lu mel noonu, amul lu mel noonu. Cheikh Moussa defal ko ko, mu xam ne si jamono juñ toll nii delloo war ma rek moo des si njabootu Cheikh Moussa, moo waral mu fonkoon leen, teg leen foo xamante ni tegul fa woon kenn. Ndaxte lu tax? Lu ko seen bàyyee dafa tax. Moo tax mu daan ñu wax ni suñ jógewaan fii jëm daaru, mu ne kaay leen gunge ma si samay sëriñ, damay sàkku yéen ñëpp ngeen gunge ma sama sëriñ, te na ngeen xam ne bisu sama sëriñ bii su matee seen bis bii dina mat. Ngir fonk gum fonk sëriñ, am na yaqin ne bis bu kër Cheikh Moussa bégee ci moom rek ñun luñ bëgg dañ koy am. Moom yaqin boobu la amoon, moom jàpp na lépp lu muy ut ci aduna kër Cheikh Moussa suñ bégee rek akasa moom day dal di bég. Dafa am jamono joo xam ne dafa toog fii ba yittewoo dara ci boppam, dafa yeewu fii xar boole ko xaalis ba pare teg ko ci welo, ne ko jox ko benn jëwrin, ne ko nañ ko ko yóbbul. Ngir ka lan? Moom dafa am lu mu bëggoon diggante mook boromam, waaye am lu mu yittewoo woon, mu jàpp ne su njabootu Cheikh Moussa bégee rek lu mu yittewoo noonu day agsi, ak lépp lu mu mënti doon rek day yegsi. Ñu yeewee fi xar mi yóbbu ko daaro. Bis bu ñu yóbboo xar mi balaa bis bee del si lu mu mébétoon noonu, loolu suñu borom da koo dal di dogal si saasi. Te loolu yaqin boobu amoon na ko Cheikh Moussa, yaqin boobu tim ci la ñu jëmbat, yaqin boobu ci la ñu dunduloo. Moo tax ñun ak fépp fuñ mënti dem rek suñ fa fekkee njabootu Cheikh Moussa rek ak sa Cheikh Moussa la. Te cantam yi muy woote fii njabootu Cheikh Moussa su ñëwee, Baye Serigne amul fi wax, amul fi kaddu, amul fi dara, lépp lay bàyyee njabootu Cheikh Moussa. Mu ne gannaaw ñëw nañ rek moom amatul fi dara, ñoom lay bàyyee njabootu Cheikh Moussa. Te ki nga xamante ni mooy xalifaam di Cheikh Moussa Xuma, su bis bi ñëwee ba njabootu Cheikh Moussa ñëw, daf leen di wax ne bis baa ngi noonu. Ñoom ñooy organiser, tànn ñu leen neex, teg ne nii ak nii la ñuy doxalee. Waaye Cheikh Moussa Xuma amatul ci dara, ndaxte noonu la ko waajuram doon defee. Lu dul rek kàddu goo xamante ni maanaam jib na dugg barab boo xam ne waru faa dugg, mu taxaw ci saa si tontu ko. Lu dul loolu amul fi kàddu.
Ñu góorgóorlu rek, ñu góorgóorlu rek, ñu góorgóorlu rek. Baatu laa ilaha illallah la ñu jox, baatu laa ilaha illallah moom la ñu jox te soppewu ci dara. Faqat moom la ñu jox. Mu ne baatu laa ilaha illallah mooy meftaahul janna, mooy caabi xajana. Kon nag sumay soññi suma mbokki taalibe yi, dama leen wax ne jàpp leen ko. Waaw, dama leen naan maay soññi sama mbokki taalibe, dama leen naan jàpp leen ko, jàpp leen baat bi. Waaw, suma mbokki taalibe yi su ma leen naan soññi, dama leen naan jàpp leen baatu laa ilaha illallah, ndax mooy meftaahul janna. Sëñ Tuubaa wax na ko, Sëñ Tuubaa wax na ko, Seex Muusaa wax na ko. Kon nag li nga xam ne nii fi mu ne nii may soññi sama mbokki taalibe bi, loolu rek la, loolu rek la, ñu jàpp baat bi te gëm ko te doyloo ko. Baat bi de xamut yàqu, ku ci yàqu yow yaa bëgg a yàq, waaye moom xamut benn yàq. Baat bi defar moo ko tax a jóg, defaru ci zaahir, defaru ci baatin moo tax a jóg baatu laa ilaha illallah. Ku ci yàqu yaa bëgg a yàqu. Suñu sang bi nag lim ñuy digal, sëñ Modou Saxeer doomi Seex Moussa la, Danaan baat bi ku ko yor, ku la gis ku ne dala war a taxaw xoolaat la ngir leeru Cheikh Moussa gi nga yor. Ndax nee na Cheikh Moussa ku ko joxañ rek ci taalibe nga ko joxañee. Waaw, wax ne Cheikh Moussa képp ko joxañ ci ay taalibe nga ko joxañee. Moom ca yar ba, ca teey ga, ca teggi hinde, ca jëf lu baax ja, ca wax lu baax ga, ca bëri yërmande, ci dimbali doomu aadama yi. Foofu la ku baax war a tegee. Ku baax noonu lay mel. Dangay xam yar, xam teggin, xam jom, xam yërmande, xam fit nag, waaye bu la kenn xoqatal ba yàqal say mbir. Ndax baat bi ku ko jàpp lu ne dana la ñëwal, waaye dangay am fit, dangay am fit boo yoxee rek aliyeer, ndax lu ne danga ko gis, dañ la xëpp, lu ne dañ la ko def, waaye dangay am nag jom. Waaw, soxna si ngeen ay wax borom këram mooy sama goro. Man Cheikh Moussa tëdd na suma lalee poos ba maa ngi fi tout tànk ni ak si gën a xees siita xees, may jël suma lalee poos ak sama ngegenaay tegal ko Cheikh Moussa, mu cee tëdd nii la daan tëddee, bu defee nii bopp bi teg ci loxo yi.
Waaw, di sant Yàlla rek. Waaw, di sant Yàlla, di am mbégte ci bis bi rek. Waaw, bis bi moom dañu sant Yàlla di ci am mbégte. Waaw, ndaxte daf ñuy gën a joxaat pas-pas rek. Waaw, waaye fàttaliwuñ ñu sang bi, ndax kooku dafa sax suñu xol yi ba pare. Waaw, dafa noonu la sax suñu xol. Waaye nag ndigal bu ñu la ko joxee, ndigal la nga koy jëfee, ah, sa xol day sedd si loolu noonu. Kon ñu ngi sant Yàlla si loolu noonu, di sant taalibe yëpp nag. Waaw, ñi ñëw ak ñi ñëwut ñoo yëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, di sant suñuy kilifa yëpp nag, waa daaru yi moom dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant àdduna, di sant góor Yàlla yi. Waaye di lancer benn message si góor Yàlla yëpp nag, ñu gën a xam Cheikh Moussa, ñu gën a xam Cheikh Moussa. Cale cale ji bëri na, te bëri na, dal ji bëri na, te Cheikh Moussa wootewul loolu. Waaw, Cheikh Moussa wootewul loolu. La mu woote woon mooy laa ilaha illallah ak secret ba faqat. Waaw, laa ilaha illallah ak secret ba, loolu la Cheikh Moussa woote woon. Waaye tey si jamono, laa ilaha illallah ak secret bu ñu jàppee woote woon tey jii, ñu ngi koy jëlaat di ko suul ci suuf, ñu ngi koy gasaat di ko suul ci suuf, di wax seen waxi bopp, di jëf seen jëfi bopp, te du jëfu Cheikh Moussa. Waaw, di jël ay waxi Cheikh Moussa di ko montage, di ko modifié waat, naan Cheikh Moussa lee tax mu wax ko, loolu amul. Loolu la wax, laa ilaha illallah faqal la wax ne doy na jaamu Yàlla. Te Cheikh Moussa dafa am lu mu fi fekkoon mi sharia, mu ñëw dàq loolu yëpp ba mu set, samp fi àq di dëgg laa ilaha illallah faqat. Moom moo taxaw ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, dem Màkka du jaamu Yàlla, yéene mbay mi asaka du jaamu Yàlla. Loolu kàddu Cheikh Moussa ku nekk dégg na ko, kaset yaa ngi daw. Waaye lam ci tegaat la moo tax mu teg ko fi, ndax daf fi ñëwoon fekk fi loolu noonu, bu mu bëggee wane li mu wane foog mu dajji loolu noonu. Kon loolu du mbir lu du yëfi Cheikh Moussa. Cheikh Moussa julli loolu nit ñi wooroo nit ñi indiwu ko fi woon. Loolu noonu ci école lañ ko wutee ji, fekkoon ne loolu rek la woon, kon dañu topp ci ustaas yeeg yooyu noonu. Kon li Cheikh Moussa woote woon mooy tawhiidul ilaahiya, fexe xam Yàlla, jeex si Yàlla, ràññee ko ci côté bu nekk, waaye nag si ak taalibe, ci ak dal, ci bëggante ak soppante ci ak njaay bi yëpp nag. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waa akasa luñ see soññee, suñ bopp lañ koy tàmbalee. Lu tax ñu koy tàmbalee suñ bopp mooy ne sëriñ bi doon wax ne ku ci nekk na xam ne si sa bopp nga nekk, ku ci nekk si sa bopp nga nekk. Lépp lu waaye mënti jëf lu nekk akasa ci yow lay del si waat. Mu ne liggéey Cheikh Moussa bi tool la ci bépp dongo boo xam ne tijjeeku nga sa diggante ak sa borom te tijjeeku ko wér. Mu ne liggéey Cheikh Moussa bi tool la, te yaakaar naa képp ko am sa tool nawet jot am na looy xalaat balaa ngay dem. Da nga ko ruuj, soo ko ruujee da nga ko ji, te soo ko jiyee da nga ko toppatoo. Moo waral mbiru Cheikh Moussa mii ñun ñëpp ñoo war a maasee toppatoo ko te fexe ba lépp luy yàqu bañ a jógee ko si ñun, te ñu bañ lu Cheikh Moussa doon wax, ndaxte sangu xuma daan na ko wax. Mu ne lépp lu Cheikh Moussa doon bañ, mu ne loolu ñun bañ nañ ko ba keroog bu mu ko bañee lañ ko bañ. Yaa ngi dégg? Mu ne Baye Fall du tux, du naan sàngara, du wut jigéen. Mu ne Baye Fall bu mat Baye Fall du tux, du naan sàngara, du wut jigéen. Mu ne képp kuy def yi yow yaa ko boole ci boppam, waaye moom boolewul la ci boppam. Kon loolu ñu ngi koy gën a soññaan bokku taalibe yi, te xam ne maanaam liggéey bi nga xamante ni moo fi nekk lenn kese la, mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gu sax ci biir ak ci biti. Jaamu Yàlla gi nag nu mu mel ak lu ko doonut comme wàccu la, soo waccoo, soo wéetee ak soo wéetale ko doo ko lekkaat. Kon noonu lañ mel ak safaan. Safaan dañ ko fas ne woon gannaaw, nga xam ne suñ wéetee ak suñ wéetale ko lañ ci yem, ndaxte ci loolu la ñuy jëmbat, te loolu la ñuy fas yéene ñun ñëpp dogo taalibe yëpp fas yéene jëfee loolu nga xamante ni ak lu métti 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 ak fépp foo manti nekk da nga fay fas yéene toogee toogaayu sëriñ bi, ndaxte foo waxee ne kër sëriñ Xuma nga dëkk rek am na bët bu ñu lay xoolee. Kon su boobaa digg ak ngëb rek nga war a wéttali ko fépp foo manti nekk. Ñoo ngi waa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kooku mooy sang xuma gànjar ak yoon wi. Waaw, mooy sang xuma gànjar ak yoon wi. Waaw, mooy moom man sang Cheikh Moussa ci boppam ci laa jébbalu, waaye su ma magu taalibe la dafa ñëw mën a ñàpp ci gannaaw mu liggéey ba ñëw, boddut kenn, xiisut kenn, xoo ñëpp ci Yàlla. Ñi ko nangul nangul ko, ñi ko bañal bañal ko, ñi koy gëmal gëmal ko, ñi koy xas da ko xas. Ñu ne ndokk Yàlla biñ ko nangulee. Ñun sang xuma moom dañ ko gëm, dañ ko bëggal suñ bopp, bëgg Cheikh Moussa. Ndax ndigalam de moom de nee na ku ko nanguloon xëdina bi yëpp suñ ko nanguloon safara genta. Wax na loolu, waaye nag du ko man, parce que ñi bañaloon Muhammad dañ ko bañal, ñi bañal Serigne Touba dañ ko bañal, moo tax du sotti. Loolu moo tax du sotti. Kenn ku ne am na ay gaay. Waaw, kon gërëm naa, sant naa. Waaw, Yàlla def leen mag, tabarkeel leen, yal na Yàlla samp leen ba ngeen dëgër, mu aaral leen boppam, téye leen boppam. Seen rajo bi Yàlla na da télé, seen rajo bi Yàlla na télé, ñu ubbi ko di jàkkaarloog yéen. Waaw, Yàlla na da télé rek laa wax. Yéen na ko Yàlla de ci darajaay yonentu Yàlla Muhammad, barke Serigne Touba, barke Cheikh Moussa Cissé, barke Sanga Xuma mi tëdd fii. Yaa ngeen jëf.